Ok, let's start. Xale ahlu jaami dikkaat nañu. Son G, Mr. Do.
Alu jàmm teew nañ afrom den la yore fitu gaynde te duñ robu àll. Ñaari boy cool yi amul lu ñuy ragal. Son ji Dudu Son from alu jàmm. Alu jàmm teew nañ afrom den la yore fitu gaynde te duñ robu àll. Ñaari boy cool yi amul lu ñuy ragal. Son ji Dudu Son from alu jàmm. Tey ñu dikk indi rap def lu xees xuus jàll du dikk gem bi dekki fon ji egsi gaa yi teg foog ñu def li ñu mën ngir lépp doon lu nice. Son ji amul caaxaan te Dudu Sow moom du fo. Foog ñu yëngal hip hop bi dundal suñu gem bi. Rappeur yi fi nelaw yépp la ñu bëgg yéeni. Foog ñu taxaw sax ren firi cer yépp am ker ni. Rap bi rap dëgg rap ngir ñépp dëgg. Luñ fi gis luy yàq nañ ko dàkk balaa es King Kong ñoo fëgg yegg si rek dugal dëgg kong kong entré ahlu jàmm ñooy dugg. Tan ji amul caaxaan te Dudu Sow moom du fa. Ahlu jàmm teew nañ afrom den la yore fitu gaynde te duñ rabu àll. Ñaari boy cool yi amul lu ñuy ragal. Son ji Dudu Son from alu jàmm. Alu jàmm teew nañ afrom den la yore fitu gaynde te duñ rabu àll. Ñaari boy cool yi amul lu ñuy ragal. Son ji Dudu Son from alu jàmm.
Ok, min ngari min ngaddi ngare ɗo palaɗe. Son ji Dudu Sow from ahlu jama. Kelle mon dow rek min jiima ɓerɗe ɓuuɓa kakkillaji dala. Zone de Niayes sak on tottama juuɗe min mbi mon salam. Pulloye ceɗɗoye kurkoye mawɗo kelle mon dow rek min jiima. Son ji Dudu Sow ko ɓeɗo ndendi ko weli are ndi ɗo leydi. Kelle mon dow rek min jiya min mbaɗa hen sukara. Ahlu jami tew nañu afrom nden lañu yore fitu gaynde te duñu rabu Allah. Ñaari boy cool yi amul lu ñu ragal. Son ji Dudu Sow from ahlu jama. Ahlu jama kelle mon ɓoyne min ngari coyne.
Alu jàmm teew nañ afrom den la yore fitu gaynde te duñ rabu àll. Ñaari boy cool yi amul lu ñuy